Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dale nag jàmm, ñoo ànd xëy yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar nan ñu Abdoulaye Ndiaye mi yor communication Farba Ngom te yëkkati woon kàddu yu ñaaw yi jagleel ko Ousmane Sonko, saaga Ousmane Sonko ba xolom sedd, wax ko lenn lu nekk, yàq ko musiba ak mbelengaan. Abdoulaye Ndiaye moomee, ginnaaw bi ñu ko tegee loxo niki démb la ñu ko àtte ci tribunalum Dakar, daan nañu ko lu toll ci 6 weeri kasu yoo xam ne daf koy tëdd ak lu toll ci 40 000 yoo xam ne daf koy faye. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu bu weesoo saaga yu ñaaw yi nga xam ne Abdoulaye Ndiaye saaga woon na ko Ousmane Sonko, waxoon na tamit ñi nga xam ne ñooy pël yi ngir ñu jóg songu ñi nga xam ne ñooy joolaa yi. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu Abdou Karim Sall, bu ngeen xëyee dégg ñu ne woolu nañu ko fa mbaxana doone benn, bu mu leen bett ci lu jëm ci contrat 45 milliards yi nga xam ne état bu Sénégal signé woon na ko ngir jënd ay armes jamono ji Abdou Karim Sall nekk ministre bi ñu dénk wàllum environnement ca jamonoy Macky Sall. Yéen kay gi di L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu trésor public lu doy waar moo fa xew, ay malfaiteur, ay samba boy ñoo fa dugg ci bureau stratégique yi, bureau yi nga xam ne moo fa ëpp solo, ay samba boy ñoo fa dugg daal di koy dajje ci deuxième étage bi, direction de l'informatique fa la ay samba boy dugg dajje ko, jël fa ay ordinateur yi nga xam ne mbooleem loo xam ne information financière la bu trésor public, ordinateur yooyu la samba boy jël. Xel tey na. Journal bi di L'Observateur nee na vigile bi ak benn policier bi nga xam ne ñoo fa doon garder bis boobee convoqué nañu leen ca sûreté urbaine. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu saa sunu xëyee ci réew mi ñuy dégg ay njombe yoo xam ne ñoo ngi wax ne nguurug Macky Sall ñoo ko def ci réew mi. Amadou Ba bu Pastef daan nay wax ne nguurug Macky Sall gi jël nañu kër goo xam ne état bu Sénégal moo ko moom ca Point E, may ko jigéen goo xam ne saa su nekk ma ngi saaga Ousmane Sonko, di yàq Ousmane Sonko musiba ak mbelengaana. Ñu jël ak kërug Sénégal ca Point E may ko jigéen googee ngir nag daal di ko koy neexale. Jigéen la goo xam ne gu siiw la, ndax saa su nekk ma ngi wër di songu Ousmane Sonko ak di ko saaga. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa BCEAO ñoom nag jaajëfal nañ bu baax a baax président Bassirou Diomaye Faye ci lu jëm ci wàllum transparence, wàllum wax dëgg gi nga xam ne moom la ñu nekkee ci tolluwaayu réew mi, situation réewum Sénégal, rawatina lu jëm ci rapport Cour des comptes yi, maanaam jub-jubal jubbante bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye wane na ko. Loole nag ñi nga xam ne ñooy waa BCEAO jaajëfal nañ ko si bu baax a baax. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor ñu xëy fekk fa maître Ngagne Demba Touré bu Pastef daan nay wax ne Macky Sall dafa war a wuy si fi mbaxana doone benn ci lu jëm ci njombe yi nga xam ne def na ko ci alalu réew mi ak ñaawteef yi nga xam ne xew na ci réew mi, que ñi nga xam ne faat nañu leen ci réew mi. Maître Ngagne Demba Touré nee na ci nguurug Macky Sall gi or bu baree bari moom la ñu génnee réew mi ci anam boo xam ne anam bu jaaduwul la. Or boobee bi ñu ko xayma maanaam 1500 milliards la. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall ma ngi ci guddi gu bët si dëggu la, ndax nag diggante Macky Sall ak Maroc soo moytuwulee c'est fini julli tubaab, ndax am na benn site internet bu nekk ca Mauritanie génn na ay xibaar, ndax nee na ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réewum Sénégal ñoom ñoo bind waa Maroc xamal leen na leen saa sunu soxlaa Macky Sall na ngeen ñu jox Macky Sall, te bu ngeen ñu joxul Macky Sall diggante Sénégal ak Maroc mën naa yàqoo. Loolee moo tax kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Maroc ñoom te wax nañ Macky Sall lu leer, nee nañu ko daal bëggatuñu laa gis Maroc. Yéen kay gi de Le Quotidien ak Libération xëy duñuy xibaar naan ñu gouvernement bu Sénégal jamono ji bëggatuñu dégg ab gerew ci réew mi, jël nañu ay matukaay, ab pacte de stabilité sociale la ñu bëgg sife ak ñi nga xam ne ñooy syndicat yi, xam ne daal yëngu-yëngal yi dañu koy bàyyi, ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu dal mooy am seen diggante ak syndicat yi. Waaye nag journal bi nee na jamono ji état bu Sénégal taxaw na temm ngir nag fay ñi nga xam ne ameel nañ leen xaalis ci réew mi. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naa ñu lu jëm ci wàllum dàq gi gis nañu ko ci service public bi, jamono ji nag dafa mel ni dem na ci privé bi, ndax ICS, industrie chimique du Sénégal, foofee am na lu toll ci 100 chauffeur yu dawal camion yoo xam ne dàq nañu leen. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien, ñi nga xam ne ñooy waa Ascosen ñoom nag ñoo ngi dànkaafoo ngir nag commerçant yi ba ñu yokku njëg yi ci li nga xam ne mooy koor gi. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ministre Moussa Balla Fofana, ministre bi ñu dénk wàllum urbanisme, maanaam wàllum dëkkuwaay, daan nay wax ne ñoo ngi jëm nag ci tëj li nga xam ne mooy mbëbës, maanaam fi nga xam ne fi la ñu tonni mbalit mi. Jamono ji nag ministre bi nee na dañu ko bëgg a tëj, bu ñu ko tëjee dañu koy defar ko espace vert, espace de vie sociale, maanaam defar ko bam na boy, bu ko defee askan wi man di fa féexlu ak yeneen ak yeneen. Yéen kay gi de La Soleil xëy duñu xibaar naan ñu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru am na recteur bu bees, professeur Alioune Badara Kandji lay wuyoo. Yéen kay gi de Libération xëy Duñu xibaar naan ñu faculté des lettres ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru am na ku ñuy wax Doudou Faye. Doudou Faye mi nga xam ne moo fa yoroon lépp loo xam ne jëm na ci wàllum note examen yu étudiants yi ca faculté des lettres, moom mi nga xam ne moo doon gonfler ay note, maanaam di waxtaan ak ay étudiants ngir nag ñu koy jox xaalis ngir mu leen di yokkal seeni note. Doudou Faye moomee jamono ji mandat nañ ko dare, maanaam ñu ngi koy wër fu ko yoon fekk te lañ ko indi. Victor Mathieu Diouf mi nga xam ne étudiant master 2 la, moom mi nga xam ne moo ko doon wutal ay client, te client bu mu ko wutal ñu jox ko ci 50 000 francs, moom Victor Mathieu Diouf moomee teg nañu ko loxo. Journal bi nee na mbooleem étudiant yi nga xam ne doon nañu leen yokkal seeni note, jamono ji seeni dossier ma ngi ci table juge d'instruction bi. Yéen kay gi de L'As ak Vox Populi ñu xëy fekk fa professeur Seydou Nourou Diop, xelam màcc jëm ci wàllum diabète, daan nay wax ci koor gi, nee na koor gi li ñuy gis ci ay cas diabète daan nay bari loola, daan nay wax askan wi ñu moytu bu baax a baax. Wax na tamit ci lekk yi nga xam ne ñoo ngi koy lekk, ñu xoolaat ko bu baax a baax, waaye tamit wax na ak li nga xam ne mën nañu jëfandikoo su suukara, lu jëm ci wàllum entraînement yi, maanaam tàggat yaram gi nga xam ne war nañ di ko tàggatoo. Moom professeur Seydou Nourou Diop daan nay wax ne askanu Sénégal ñoo war a moytu bu baax a baax te war a xam ne diabète dafay rey.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.